Am na xabaar bu nett li jële ci yonante bi mu ne mboolem bahima yi day saxoo tudd Yàlla rek mooy wane ne seen àpp ak seegut. Koo ci xam ne bàyyi nga tudd Yàlla rek xamal ne sab àpp daa jeex. Su ko defee malaaka mi daal di dikk jël sa ruu. Bahima bu faatu mbaa ñu rendi ko rek xamal ne daa bàyyi tudd Yàlla, ndax bu Yàlla jeexalee ak dundam te xam ne bàyyi tudd Yàlla gi mooy tax mu jële ko fi, da koy daal di xiir ci bàyyi tudd Yàlla ga. Wax na ci gannaaw sax ne ba ci garab yi sabal gi ñuy sabal rek mooy tee ñu folet leen. Saa yoo gisee garab ñu folet ko mbaa ñu dog ko rek xamal ne daa bàyyee sabal. Suñ boroom nee na leen lu ne mi ngi sàbbal Yàlla di ko sant, waaye nag du yéen ñëpp ci nit ñi yéene mën a xam loolee na muy sàbbaale Yàlla ak na mu koy tudde ak na mu koy sante. Mooy la mu ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuuna tasbihahum.